بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni ci xewlum bi Yàlla subhaana ñu ko jagleel nag jàng téere bu màgg wi di Kitaabu Tawxiid, muy téere boo xamante ni ki ko taalif di kanfole lislaam boobee Muhammad ibn Abdul Wahab, da koo taalifoon nag ngir leeral ca buntu bu rëy wile, muy buntu bu gën a rëy ci lislaam, i buntu sellal jaamu gi ñeel Borom bi subhaana moom kott walis leneen wala keneen. Yàlla nag ci yërmandeem ak mbaaxam yombaloon nañu, mbokk jullit ñi, ñu jël aslëf ci téere bi. Ba tey jii, bu ko soobee moom Borom bi, dinañu soobu nag ci buntu bu bees boo xamante ni borom téere bi moo ko ubbi. Ñu ñaan Borom bi subhaana mu yombalal ñu dégg bu le bunt, waaye it may ñu li di lixlaas ci jàng bi le bunt ak bépp bunt ci buntu xam-xam. Hada wa tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله.
Mbokk jullit ñi, fii nag borom téere bi dafa ubbi buntu, tuddee ko buntu la woo xamante ni buy firi lii di tawxiid ak lii di baatub seede boobee di laa ilaha illa Allah. Kon boog buntu bi, mbokk jullit bi, comme ni nga ko déggee, dafay leeral lii di tawxiid, tawxiid bi nga xamante ni moom mooy seede ni amul lenn wala kenn ku ñuy jaamu, jaamu joojo di dëgg, ku dul Allahu subhanahu wa taala. Lii nag, mbokk jullit wi, dafay yella ñu taxaw ci tuuti ay taxawaay nag. Ba ca jiitu mooy ni ndekete yoo lii di tawxiid, lii di wéetal Yàlla, ndekete yoo lu ni men aajowoo na ñu leeral ko nit ñi, aajowoo na ñu béral ko, leeral ko nit ñi. Loola sax moo taxoon Borom bi subhanahu wa taala yónni mboolem seen ay yonantaam, yónni leen seen xeet ngir ñu leeral leen lan mooy tawxiid, beral ko ba mu leer naññ ni bëccëg. Bu ñu seetee ki ci mujj ci ñoom, muy yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ci loolee la nekkoon, ci tànk yooyu la nekkoon. Moo tax ba Amr ibn Abasa Assulami radiyallahu anhu, laata muy gëm lislaam, déggoon ni Makka am na ke fa feeñ di wax nangam ak sangam, mu war war waayam ba ñëw Makka, tajanteeg yonante bi, laaj ko salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ay laaj. Bokkoon na ci la Amr ibn Abasa radiyallahu anhu laajoon yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu ne ko: "Wa bi ayi shay'in arsalak?" Lan moo tax Yàlla yónni la? Lan la la yónni? Ci lan la la yónni? Yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tonton ko tontu goo xamante ni bu lay leeral ni ndekete yoo tawxiid moo taxoon Yàlla yónni yonante yi ngir ñu leeral ko seeni xeet. Yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Arsalani bi silatil arham." Yàlla di daf ma yónni ngir lan? Ngir jokkoo jokk mbokk. Wa kasril awthaan, Waaye daf ma yónni ngir ñu toj bépp mbir boo xamante ni ñu ngi koy jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala. Naam, wa an yuwahhada Allah la yushraku bihi shay'a. Mu ne ak tamit ñu jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, bañ ko bokkaale lenn wala kenn. Lii moo taxoon kon bokk Yàlla yónni woon yonante yépp, lii moo taxoon it mu yónni yonante bi. Kon bokk lii loo ciy jàng, ndekete tawxiid lu ñu war a leeral la, lu ñu war a beral la ba mu leer naññi ci boppu nit ñi. Leeral googee nag ñu war a leeral tawxiid, léeg-léeg mooy lan, nan lay ñëwee, ci ban anam? Mooy leeral lan mooy tawxiid, leeral jëmmi tawxiid mooy lan ba nit ñi xam ko. Léeg-léeg leeral tawxiid mooy lan? Mooy, Allahu akbar. Mbokku jullit bi, am na ku taal caméra am, na ko fay. Léeg-léeg leeral tawxiid bi, mbokku jullit bi, kon niñ ko waxee, mooy leeral tawxiid. Léeg-léeg day nekk nga leeral tawxiid, wane lan mooy tawxiid, jàngale lan mooy tawxiid ba mu leer ci boppu nit ñi. Léeg-léeg dinañu leeral tawxiid ci leeral safaanam nag, mooy bokkaale. Leeral nit ñi lan mooy bokkaale ba ñu xam ni ndekete yow lii mooy bokkaale. Kon nag, kon lu arab yi waxoon démb balaa tey di ñëw, fa bididdiha tatabayyanu al ashya. Mbiri daal boo leen bëggee xam, xamal seeni safaan rek. Kon bu ñu xamee safaanu tawxiid muy bokkaale, aha, buñ ko xamee dinañ xam lan mooy tawxiid. Kon boog leeral tawxiid ci ñaari anam yooyu lay ñëw. Ñu bamtuwaat ko. Imma ñu leeral tawxiid ne lii mooy tawxiid, naam, ba mu leer nañ. Imma ñu leeral, aha, safaanam mooy bokkaale gi ba mu leer nañ. Lii nag, mbokk jullit ñi, buñ ko xamee, xam ne ndekete tawxiid lu ñu war a leeral la ba mu leer ci bopp nit ñi, ba nit ñi ràññetle diggante tawxiid ak safaanam muy bokkaale. Bu ñu xamee lii, kon bokk dinañ xam ni lii wuteeg nag ñay wax naan de ñun de ay jullit lañu, soxlawuñu tawxiid, wala boog naan ah, tawxiid fahim na, tawxiid de xam nañ ko yàgg na, léegi daal leneen lañu soxla. Déedéet, tawxiid boobee dañ ko war a leeral nit ñi ba mu leer nañ, waaye nag saa su ne ñuy bamtuwaat di leeralaat loolee ba mu gën a leer. Kon boog lii benn la taxawaay bu jiitu bi. Ñaareel bi mooy ni lii di leeral tawxiid, firi tawxiid, leeral ko ba mu leer. Lii nag dafa war a nekk lu ñu faram-fàcce. Mooy loo xamante ni dañ ko faram-fàcce. Mooy lan? Mooy ni ki koy leeral dafa war a dem ci aaya yi ak xadiis yi wax ci tawxiid, mu wàccee ko ci dundub doomu aadama yi. Loolu mooy lan? Mooy ni li nit ñiy dund di ko jaamoo, mu wàccee ci aaye Alquran yi, ne leen lii ngeen di def nii ndax dëppoo nag tawxiid, wala lii la Yàlla tudde woon ci Alquranul Karim démb balaa tey di ñëw, tuddee ko bokkaale. Ndax lan? Ngir mbir mi daal di leer, dëgg bi daal di bér, leer ci nit ñi, ba ñu xam ni ndekete yoo nit ñi lu ñuy def, wala boog ñu bari ci nit ñi lu ñuy def, aha, di diis seen soxla ay nit yoo xamante ni faatu nañu, aha, di diis seeni soxla ay nit yoo xamante ni ñu ngi ci bàmmeel, aha, di dellu ca njabarkat yi ak di rendil keneen wala leneen lu dul Yàlla, lu mel ni jinne yi, lu mel ni xàmm yi, lu mel ni tuur yi, lu mel ni, ngir nit ñi xam ne yooyoo démb balaa tey di ñëw Yàlla tuddee na ko ci Alquran bokkaale. Xam mbir yooyoo démb balaa tey di ñëw yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi tuddee woon na ko bokkaale. Mooy daal jël aaya yeeg xadiis yi wax ci tawxiid, aha, wàccee ko ci nit ñi, li ñuy dund, li ñuy fas, li ñuy wax, li ñuy jëf, ba ñu mën a xam ne loolee na dëppoo na ak tawxiid bi Yàlla yónni woon yonantam wala wuteeg nag lool. Bañ a nekk rek naan nit ñi dañoo war a jaamu Yàlla, boyal ko noonu. Ñëpp dañ naan la ah, ñun ñu ngi jaamu Yàlla. Waaye nag est-ce que kookee naan mu ngi jaamu Yàlla, bu amee soxla Yàlla la koy diis moom kot walis keneen? Est-ce que kookee du dem ci ay bàmmeel di fa naan diw mi tëdd foofu may ma nangam ak sangam? Buñ ko wàccee woon aaya yi wax loolee ci loolee muy def noonu, wax ko ni lii Alxuraan tuddoon nañ ko démb balaa tey ji ñëw bokkaale, maanaam mu bàyyi lu ni mel. Kon daal ci tënk mooy ni leeral tawxiid dafa war a nekk lu ñu faram fàcce. Faram fàcce nag loolee mooy lan? Jël aay yi wàccee ko ci waxu nit ñi ak jëfu nit ñi ba ñu mën a xam ni méngoo nag tawxiid wala safaanoog nag moom. Jël xadiis yi wàccee ko ci nit ñi, li ñuy wax ak li ñuy jëf, ba ñu mën a xam ni ndax loolee ñuy wax wala ñu koy jëf dëppoog nag tawxiid wala dafa wuteeg moom. Ñetteelu taxawaay bi, mbokku jullit bi, mooy ni nag fii borom téere bi dafa ne, aha, firi tawxiid, firi, aha, seede laa ilaha illa Allah. Ñu war a xam lan mooy ilah. Laa ilaha, ilah boobee mooy lan? Ci tënk, ilah mooy almaabud, mooy lu ñuy jaamu. Kon boo képp koo xamante ni jël na aw mbir di ko jaamu, képp koo xamante ni jël na aw mbir di ko jaamu, moo xam mbir buy dund la wala bu dundul, ku dee la, ku faatu la, malaayka la, lu mu mënti doon, képp ku jël benn mbir di ko jaamu, mooy ku jël benn mbir di ko jox àqu Yàlla, lu mel ni ñaan, lu mel ni rendi, lu mel ni ci jaamu yi, na xam ni kookee jël na kooke def ko ilaham, def ko muy lan? Muy yàllam ku muy jaamu. Kon boog lii boo ko xamee ne al ilah mooy al maabud, ilah mooy lan? Ki ñuy jaamu, loolu lay tekki. Kon boog, da ngay xam bu baax. Kon ñii firi naan laa ilaha mooy amul ku sàkk, amul ku bind, ñooñu dañoo juum. Ndax ilah nag tekkiwul ku sàkk. Ku sàkk arab mu ko tuddee alxaaliq, mooy ku bind, ku sàkk. Te Yàlla nag waxul laa xaaliqa illa Allah, waxul loole. Dafa ne laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu, jaamu gi di dëgg, ku dul Yàlla. Kon boog firi boobee baat bu sell wii di laa ilaha illa Allah, ne mooy amul ku sàkk, ku bind, kuy rey, kuy dundal, ku dul Yàlla, loolee firi bu bon la, baaxul. Ne ñàkk baaxu firi boobee nag dafa jur ay meññet yu bare bare yu bon ci nit ñi. Moo tax ngay fekk nit, aha, jàpp ni moom lislaamam daal dina ñoŋ, dina baax, saa su gëmee rek ni Yàlla moo bind, mooy rey, mooy dundal, loolee doy na, ndax loole mooy laa ilaha illa Allah. Li tax mu gëm loole, ndax ay nit ñoo ko firil laa ilaha illallah mooy ni amul kenn ku sàkk, ku bind, kuy rey, kuy dundal, kuy wërsëgal ku dul Yàlla. Aha, muy naxe mbay, muy njuumte bu mag, bu wuteeg làkku arab, bu wuteeg Alquran ak sunna. Laa ilaha illallah, comme niñ la ko waxee woon, mooy laa maabuda, amul kuy ñuy jaamu, jaamu gi ji dëgg, ku dul Allah subhanahu wa taala. Moo tax ngay fekk mbooloo yu bare, aha, ñu ngi dem ci xamba yi, ñu ngi dem ci sëriñtu yi di njabar, ñu ngi dem ci sëriñ tarixa yi, ne leen yéen la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, yéenay defar suñu mbir. Ñu ngi dem ci bàmmeel yi ñu jàpp ni ay nit yu baax ñoo fa nekk, di leen diis seeni soxla. Saa su seen bët xonkee, ñu dellu ci ñooño. Ñu ngi def yooyu yëpp, jàpp ni nag, gëm gi ñu gëm ni Yàlla rek moo bind asamaan ak suuf, moo leen bind, moo bind jéeri jéeg géej gi, loolu doy na pour ñu ne jëmmal nañu laa ilaha illallah. Déedéet, mbokku jullit wi de, mbir mi demeewul noonu. Boo bëggee xam ni mbir mi demeewul noonu, nañu delluwaat ca nattuwaay wa, mooy ca yonant bi. Nañu delluwaat ca jamono yonant bi. Naam, buñ fa delloo, dañuy fekk Abu Lahab bi nga gis Yàlla ne tabbat yada Abi Lahabin. Naam, toskare ñeel na Abi Lahab. Aha, Abu Jahlin bi nga xamante ni mooy Firawna hadi l umma, moom mooy Firawna xeet wii la ñu yónni yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñooñu nga xamante ni, aha, dugg nañu safara ca duggin nga njëkk ja. Ñooñu nga xamante ni ñoo contrecarré woon yonante bi, xeex ak moom. Ñooñoo, mbokk jullit wi, ñooñoo gëmoon nañu, wala boog xamoon nañu lan mooy laa ilaha illallah. Xamoon nañu ni laa ilaha illallah nekkul benn yoon Yàlla bind asamaan ak suuf, moo leen bind, moo bind, mooy wërsëgale. Déedéet, déedéet. Bu nekkoon loolu, coow du am, coow du jub seen diggante ak yonante bi. Moo tax ba leen yonante bi dajalee ne la quulu laa ilaha illallah, wax leen laa ilaha illallah. Xam gi ñu xamoon ne laa ilaha illallah mooy summeeku ci leneen lu ñuy jaamu, jël nag jaamu gi jox ko Yàlla. Xam gi ñu xamoon ni laa ilaha illallah mooy ni amul ku ñuy jaamu, jaamu ji dëgg, ku dul Yàlla. Leneen lu ñu jaamu wala keneen lu ñu jaamu, ku ñu jaamu, looleem neen la. Xam googee moo taxoon ñu waxoon wax ji sew ga Yàlla nettali ci Alquran: ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab. Ñu ne ndax moom dafa bëgg a def yàlla yi yëpp, mu jël def ko benn yàlla rek, ne benn yàlla rek la ñu war a jaamu, moom rek la ñu war a topp, moom rek la ñu war a jaamu. Lii de lu doy waar la. Kon boog ñoom xamoon nañ ni laa ilaha illallah mooy ni jaamu gi nañ ko jox Yàlla, nekkul ni benn yoon ni Yàlla bind asamaan, moo bind suuf. Naam, Alquran di gën a feddali boobee mbir, di gën a feddali ñooñoo noonu Yàlla yooyoo, ñooño Yàlla tëkku, ñooño Yàlla wax ci seeni ñenn ñi ne ñu ngi safara. Ñooñoo xamoon nañ ni Yàlla bind lépp. Wala in saaltahum, ca dëgg-dëgg boo leen laajee, man xalaqa samawat, Kan moo bind asamaan yi? Wal arda, kan moo bind suuf si? La yaqulunna, dinañ wax ci wax joo xamante ni amul luñ ci lam-lamee, luñ ci sik sàkka. Allahu, ne Yàlla la. Kon boog bu nekkoon ni jàpp ni Yàlla bind asamaan ak suuf, moo bind lépp, moo bind nit ñi, moo bind gàncax yi, moo bind, moo bind, bu nekkoon loolu mooy laa ilaha illallah, kon Abu Lahab nekk jullit. Kon Abu Lahab nekk jullit. Kon xare Badar du am, Uhud du am, beneen xare du ci am. Kon ñoom ñëpp dinañu nekk mu mañ gu bare topp yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Lii lu lay leeral la, mbokk jullit bi, ne bul déglu kenn ku lay wax ni laa ilaha illallah mooy ni amul ku sàkk, amul ku bind, amul ku wërsëgale ku dul Yàlla. Loolee du maanaa bi. Maanaa bi mooy li ñu la waxoon, mooy laa maabuda bi xaqin illa Allah. Amul ku ñuy jaamu, jaamu ji di dëgg, amul lu ñuy jaamu, jaamu ji di dëgg, ku dul kenn rek, muy Allahu subhanahu wa taala. Ci tënk daal, mbokk jullit bi, tawxid mooy lan? Boo ko bëggee xam, mooy albaraatu min ibadati gayrillahi, mooy nga dañtalu, bañ, set, sori lépp lu ñuy jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala. Moo xam loolee nag ñu ngi ko tuddee ñoo ñii ñoo ñuy rambu, ñoo ñuy rammu, ñii ñoo ñuy rammu, diw de moo may rammu. Kan moo ko wax ni day rammu ëllëg yawmal qiyaama? Diw moo ñuy rammu, di tafanto loole ba jël àqu Yàlla jox ko. Naam, diw mi mooy sama wasila, moo may jokkale Yàlla, ba di tafanto loole ba jël àqu Yàlla jox ko. Tawxid nag mooy dañtalu ci yu ni mel, jëfin yu ni mel, pas-pas yu ni mel, doxalin yu ni mel, wax yu ni mel, nga set ci, summeeku ci ba set wicc. Jël nag jaamu gi, wal iqbaalu ala Allahi bil qalbi wal ibada. Jël sa xol wi nag jubale ko ci kenn rek, muy Allahu subhanahu wa taala. Jël jaamu gi jox ko kenn rek, muy Allahu subhanahu wa taala. Loolu mooy tawxid. Lii nag mooy laa ilaha illa Allah. Kon boog laa ilaha dàq nga, mooy nafi, dàq nga leneen wala boog keneen ku ñuy jaamu, yeyoo gi mu yeyoo jaamu, dàq nga loole ne amul keneen wala leneen lu yeyoo ñu jaamu ko. Naam, na nekk malaaka, na nekk yonant, na nekk jinne, na nekk waliyu, na nekk ku mu mënta doon. Le fekk mu ngi wuteeg Yàlla, le fekk nekkul Yàlla, kooku amul lu toll ni bën bënu puso, naam, ci jaamu gi. Illa Allah nga saxal nag mooy al isbaat, saxal ni jaamu googee yëpp mooy jaamu xol yi, jaamu wax yi, jaamu cër yi, lépp kenn rek moo ko moom, muy Allahu subhanahu wa taala. Lii mooy tawxid ci tënk, mbokku jullit wi. Ginnaaw loolee nag, borom téere bi rotal ay aaya ak xadis koo xamante ni da lay firil ba mu leer naññ ni bëccëg lan mooy laa ilaha illallah, ba ëllëg ci biir doone xaw ma woon lan mooy laa ilaha illallah, wala boog dama demoon ci ay jàng wala ci conférence, ñu ne ma mooy ni Yàlla moo bind, moo sàkk, moo gi. Déedéet, na leer tey balaa ëllëg di ñëw. Naam, tafaddal ya walad.
وقول الله تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب. الآية.
Fii nag mu rotal fii aaya gu mag a mag boo xamante ni bokk jullit bi boo ko joxee nopp dina la leeral, leeral goo xamante ni gu bér la, gu leer nañ ñi lan mooy tawxid, lan mooy laa ilaha illa Allah. Waaye nag laata sax ñuy jëm ci laaya ji, ndaxte nag laaya ji boo ko bëggee dégg dëgg dëgg dëgg, il faut rek nga dem ci laaya ji ko jiitu, ndax li ko jiitu lii mu ngi nekk sourate Bani Israil, sourate Isra, laaya ji. Naam, boo bëggee dégg laaya ji nag, demal ci laaya ji ko jiitu, tàmbalee foofe, daal di nag wàcc ñëw ci laaya ji. Bu ñu demee ci laaya ji ko jiitu, dañuy fekk Borom bi subhanahu wa taala di wax ak yonantaam ne ko: qul id'u alladina zaamtum min dunillah. Wax leen nañu woo ñi nga xamante ni ñu ngi jàpp ñoom, ñu ngi fas ni ñooñu la ñuy jaamu walis Borom bi. Mu ne: fala yamlikuuna kashfa durri ankum. Ñooñu de munuñu wuññi aw lor gu leen dal, mooy lor bu dalee ci yéen, du ñooñu ñoo koy yëkkati abadan, abadan. Wala tahwila, wa lor tamit buy ñëw di jib si yéen, du ñoom ñoo koy wàññi abadan, abadan. Mooy ni ñooñu ngeen di jaamu, munuñu leen wuññil aw lor gu dal tabbi ci yéen, waaye mun ñu wàññi benn lor goo xamante ni jublu na ci yéen. Te nag ki ñuy jaamu dafa war a am ay melokaan. Bokk na ci melokaan yooyu mu mën a jariñ ki koy jaamu, mu mën a jariñ ki koy jaamu.
Bu nekkee nag moom laa yamliku naf'an wala durran, fa hada dalil ala ajzihi, ala adami istihqaqihi al ibada. Bu nekkee ni moom mënu la jëriñ, mënu la lor, loolu lu muy wane mooy ni kii ku lompoñ la. Kii nag ku lompoñ ku ni men yeyoowul ñu koy jaamu. Gannaaw gi mu waxee loolee nag ci laaya ji jiitu, mu toftale ci laaya ji, mu ne ulaika, ñooñoo, alladina yad'uun, ñooñoo ñuy jaamu, ñooñoo ñuy di seeni soxla, ñooñoo ñuy jaamu, jël ay jaamu di leen ko defal, ñooñoo ñuy di seeni soxla, di leen ñaani seeni soxla yoo xamante ni kenn mënu ko faj ku dul Allahu rabbul alamin. Yabtaguuna ila rabbihim alwasila, ñoom de ñu ngi sàkku, ñu ngi ne siiw am pexe goo xamante ni moo leen di gën a jegel seen borom. Ulaika alladina yad'uun yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu. Ñooñoo ñuy jaamu, di leen woo, di sàkku ci ñoom ay ndimbal, ñooñoo ñu jël jaamu gi jox leen te mënuluñ leen tus. Naam, mënuñu wuññi aw lor gu dal seen ci ñoom, mun ñu wàññi lor gu jublu ci ñoom. Ñooñoo ñuy jaamu, yabtaguuna ila rabbihim, ñu ngi sàkku seen borom alwasila, aw pexe goo xamante ni da leen di gën a jegel seeni borom. Wa yarjuuna rahmata, ñooñu ñu ngi yaakaar seen yërmande borom subhanahu wa taala. Wa yaxaafuuna azaba, ñooñu ñu ngi ragal, tiit seen mbugalu borom. Inna azaba rabbik, na nga xam bu baax ne mbugalu sa borom, kaana mahzura, lu ñu war a moytu la, lu ñu war a moytu la. Mbokk jullit wi, laay ji, boroom xam-xam yi, aw mbooloo ca ñoom nee nañu mu ngi wàcc ci lan? Ci aw mbooloo goo xamante ni ci nit ñi dañu doon jaamu ay jinne, comme ni nga koy gisee nit ñi di jaamu jinne, naan guy gi ay jinne fa nekk di leen rendil, wala dem di sëriñtu ci sëriñ, ci njabarkat yi, ñi nga xamante ni jaamukat ay jinne lañu, wala dem ci ndëpp gi, wala bois sacré. Ñooñu ñëpp nekk abadatul jinn, ñooñu ñëpp di jaamu jinne yi. Naam, naam. Ñu ne nag laaya ji li tax mu wàcc, aw mbooloo la woon ci nit ñi, ci doomu aadama yi, dañu doon jaamu aw mbooloo ci jinne. Jinne yooyu nag dem a dem ba ci biir, daal di tuub dugg ci lislaam. Waaye nag nit yi leen doon jaamu yëguñu loolu, continuer ñoom di jaamu jinne yooyo. Yàlla ne leen nag ñii ngeen di jaamu, mu jinne yooyo ngeen di jaamu, ñoom ñu ngi sàkku lu leen gën a jegeel, pexe gu leen gën a jegeel seen borom, ñu ngi yaakaar seen yërmande borom, ragal seen mbugalu borom. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne laaya ji mu ngi wàcc ci malaayika yi ak Isa ak Maryam ak Uzayr. Mooy ni yéen ñi jaamu malaayika yi, yéen ñi jaamu Isa, yéen ñi jaamu Maryam di ndeyu Isa, yéen ñi jaamu Uzayr, ñooñu ngeen di jaamu, ñoom de, ñu ngi sàkku pexe gu leen gën a jegeel borom bi. Ñooñu ñu ngi yaakaar seen yërmande borom, ñooñu ñu ngi ragal seen mbugalu borom. Kon boog ñu ni mel yeyoo ñu jaamu leen benn yoon. Ñu delluwaat ci laaya ji tuuti. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ni ulaika, ñooñoo mooy ñooñu ngeen di jaamu, ñooñu ngeen di seeni soxla wolis borom bi subhanahu wa taala, te nekk nag ay jaam yu baax. Ñooñu moo xam ay malaayka lañu, moo xam ay yonante lañu, moo xam ay walliwu lañu, moo xam lu ñu mënti doon. Ñooñu yabtaguuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu. Naam, ñu ngi sàkku, ñu ngi sàkkul seen bopp, ñoom ñu ngi sàkkul seen bopp aw pexe goo xamante ni moo leen di gën a jegeel borom bi. Ci lan? Ci jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ci jaamu ko moom kot. Ñoom loolay seen mbir. Ñoom seen boppam ñu ngi jéem a mucc, te xam nañ lu leen di muccal mooy am wasila. Wasila nag mooy lan? Wasila ndax mooy jël diw, sëriñ diw, sant nangam, dëkk nangam, dëkk fenn nangam ak sangam, nekk sëtu sangam, wala moo fondé tarixa sangam, ndax mooy jël kookee ne mooy sa wasila, di ko jox loo xamante ni Yàlla nga ko waroon jox. Naam, ndax loole mooy wasila? Déedéet. Ya ayyuha alladina amanu ittaqullah wabtagu ilayhi alwasila. Na ngeen ragal Yàlla, sàkku nag ci moom aw pexe gu leen koy jegeel.
Loolu boroom xam-xamu salaf ñëpp dañoo dëppoo mooy lan? Mooy ngeen jëfe ndigalu Yàlla yi. Te ndigalu Yàlla yooyu nag, ba ca jiitu, wasila bi gën a mag, wasila bu ñu ko waxee mooy moyen, mooy pexe bi gën a mag bu lay yeggal ca Yàlla mooy lan? Aha, ibadatuhu wahdahu duna sharikin, mooy jaamu ko moom kottu, walis keneen, bañ ko wutal naataango wala mborom wala wokkale. Loolu mooy wasila gu gën a mag. Loolu kooko amul, jëlal ku la neex, langaamul ci ku la neex, lankul ci ku la neex, yow ku dogu nga. Wallahi alladi la ilaha illa Allah, wallahi alladi la ilaha illa hu. Sàkkul ci ku la neex mu yeggal la. Bu nekkee ni amoo tawxid, xamal ni sa yoon, yoon gu dog la. Kon boog wasila, bu la kenn nax, doomu Sénégal bi, ne wasila mooy nga jël jébbalu sa borom, sa bopp ci kii, kookoy lay yeggal. Loolee kookoy ku ko wax ni yegg na, ku ko wax ni yegg na. Te bu demoon ni ba leer nañu yegg na, comme nu mu ñu leeree ni yonent yi yegg nañu, loolee du wasila. Wasila mooy lan? Al amru bi taatillah wa ijtinab ma naha anhu, mooy jëfe li la Yàlla sant, bàyyi li mu la tere. Te li gën a màgg li mu la sant mooy lan? Mooy, aha, wéetal ko, bañ ko utal. Te li gën a màgg li mu la tere mooy lan? Bañ ko utal aw naataango, aw bokkaale Borom bi subhaana. Yemul foofee, moom Borom bi mu ne wa yarjuuna rahmata, ñooñu dañuy yaakaar seen yërmande Borom. Wa yaxaafuuna azaba, dañuy ragal mbugalu seen Borom. Inna azaba rabbika kaana mahdura, ndax sa mbugalu Borom, lu ñu war a moytu la. Mbokk jullit wi, lay ji buñ ko settantalee bu baax, lay ji buñ ko settantalee bu baax, dañuy fekk ni beral na, leeral na, naam, leeral na ni ñooñoo ñuy jaamu, lu ñu baax baax baax, lu ñu sell sell sell, lu ñu ragal Yàlla ragal Yàlla, ñooñu yeyoowuñu ñu leen di jaamu. Ndaxte Yàlla ci laaya ji da leen melale ay melokaan yoo xamante ni ku ñuy jaamu du ni meloo. Ci laaya ji Yàlla da leen melale ay melokaan yoo xamante ni melokaanu jaam la, nekkul melokaanu ku ñuy jaamu. Ngabal benn bi dafa ne, ngabal benn bi dafa ne ila rabbihim, ñoom de, aha, ñu ngi sàkku lu leen jegel seen borom, comme nekk, comme boog ñoom dañoo am borom. Te nag jaamu borom bi lañ ko war a defal, waruñu ko defal koo xamante ni dafa am ku ko moom. Kon boog lii luy wane ne ñii kenn waru leen jaamu, ndax ñoom marbubuuna, dañoo am ay borom, dañoo am borom, dañoo am borom. Te borom bi rek lañu war a jaamu. Looloo tax Yàlla ba mu waxee ci Alquran: inna ilahakum la waxid, inna ilahakum la waxid. Ki ngeen war a jaamu, jaamu ji dëgg, kenn la. Dafa mel ni dañ ne ko mooy kan? Te mu leer nag, te mu leer mooy kan. Moom mu koy dolli di ko leeral, moom borom bi, di ko dolli leer, moom borom bi. Mu ne rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa rabbul mashariq. Mooy lan? Mooy boromu asamaan yi, mooy boromu suuf si, mooy boromu li nekk seen diggante ñoom ñaar, mooy boromu penku yi. Te kooku kenn rek la, mu ngi tudd Allahu al Karim al Aziz al Mutaal. Kooku la tudd, tuddul diw, tuddul diw. Mu leer ni bëccëg. Yàlla woon melele ñii di jaamu, mu mele leen ni ñoom dañoo am borom. Kon boog kenn du leen war, kenn waru leen jaamu, ndax borom bi lañu war a jaamu. Yemul foofe, mu ne mu melele leen yeneen melokaan yoo xamante ni day wone ni ñii ay jaam la ñu yuy jaamu, nekkuñu ay jaam yu ñu war a jaamu. Mu melele leen yaakaar, melele leen, aha, ragal. Naam, ragal ak yaakaar, ñaari melokaanu jaam la. Kon boog laaya ji beral na mbokk jullit wi ni laa ilaha illa Allah mooy lan? Lépp leneen lu ñuy jaamu nga summeeku ci, set ci, bañ ko, sori ko, dañtalu ci, jël jaamu gi nag jubal ko ci kenn rek, muy Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo ko yeyoo. Kon boog xam naa ñu yem fii ba ëllëg bu soobee borom bi subhana, ñu yeggali buntu bu mag wi nga xamante ni, bu leeree mën na am yu bare bare leer ci boppu nit ñi, ndax bokk na lu seytaane njëkk a xajamal ci buntu wéetal Yàlla mooy soppi pirinu laa ilaha illa Allah.
Ba nit ñi jàpp ni ñoom daal, bu ñu jàppee ni Yàlla, la ilaha illallah, mooy Yàlla bind, moo sàkk, mooy rey, mooy wërsëgale, mooy dundal, loolu doy na sëkk. Loolu mooy maanaa la ilaha illallah. Te loolee nag, ku ko fas, xamal ni yokkoo dara, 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 amul lenn loo xamante ni ëppale nga ko Abu Lahabin wa Abu Jahlin, Abu Lahab ak Abu Jahl. Ndax ñoom it Alquran beral na, sunna beral na ni ñoom it loolu jàppoon nañ ko. Waaye kon boog loolee lu muy tekki mooy laa ilaha illallah leneen la loo xamante ni Abu Lahabin ak Abu Jahl lankoon nañu bañ ko wax, bañ ko fas. Muy ni jaamu gi yépp kenn rek moo ko moom, muy Allahu subhanahu wa taala. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu déggaloo ñu laa ilaha illallah, waaye mu déggaloo ñu diine yépp sax, ba ñu nekk ci lu feeñ ak lu nëbbu, naam, ci suñu xol ak suñuy làmmiñ ak suñuy cër. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkal ñu ak imaamul muwahhidin Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala suñu dëkk woowee di Sénégal nekk dëkku tawxid, naam, askan wi nekk askan buy wéetal Borom bi ci jaamu guñ koy jaamu, naam, askan gi jël seen jaamu yëpp daal di koy jëlee ci yonant bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Naam, Yàlla def dëkk googee tawxid féete kaw beneen diine, beneen wax, sunna féete kaw beneen yoon, beneen wax koo xamante ni nit ñi koy wax. Yàlla def njiit yi fa nekk ñu nekk nit yu baax ñeel xeet bi. Yàlla sàmm leen, sàmm mboolem doomu jullit yi nekk biir Sénégal. Yàlla na leen Yàlla sàmm, dëppale seen xol, dëppale leen seen xol ci Alquran ak sunna ak tawxid ak sunna. هذا والعلم عند الله، وصلوات ربي وسلامه على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن دعا إلى دينه إلى يوم القيامة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.